Gars yi, kaay leen ñu waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg rek te Yàlla tax. Man nguur gi li ñu def nii contre ma leen de, li ñu def mooy dëgg, loolu lañ war a def. Mooy gis nga nguur kenn du ko, état kenn du ko yilif, maanaam ci ab buqat wala tappale wala ragal wala topp intérêt ñenn ñi bàyyi ñenn ñi. Dama ne kër yii nii ñu dissoudre muy Haut Conseil ak Conseil économique, waxoon naa ko fi, amul njëriñ ci askan bi, amalul njëriñ Sénégalais yi. Këru lekkaay xaalis la, këru politique la. Sax am na këru lekk xaalis, këru politique la. Assemblée nationale war fee nekkal askan bi ba projet de loi yooyu ñoom si boppam ñoom ñoo ko waroon a dugal Assemblée nationale pour dissoudre kër yooyu. Assemblée nationale defu leen ko, ñu indi ko ngeen ne du ngeen ko voté. Mais ñii bu ñu amee fulla, dama ne dañ koy tas. Ànd nag ay nit, bu ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg. Man gaa yi ànduma ak ñoom, ànduma ak Ousmane Sonko, ànduma ak Diomaye, mais dama.